Donc ñun amuñu lu ñu leen di fayee. Léegi nag lu fi des moom mooy ñu dox ci tànku satisfaire leen, ñu dox ci tànku bégal leen, ñu dox ci tànku bañ a tas seen yaakaar, parce que xam nañ li ngeen daj ginnaaw ñi ci dee, ñi ci gaañu, ñi ci am gàllankoor, ñi nga xam ne dañoo sax xuloo seeni jëkkër ak ay kër tas nañ ci, ñi ànd ak ñun ci projet bi xuloo ceeg seeni jëkkër, ñii xuloo ceeg seeni jabar, ñii bàyyante fekk seeni mbokk, ay kër yi tas sax ndax juste simplement faluñu wala da ngeen taxaw di défendre Sonko ak ki nga xam mooy président Diomaye, ba tey jii ñoom ñu jël leen def leen ni noonu.
Naby Vision.
Donc man je me dis que loolu rek mission la, loolu rek sas la. Sas boobu nag, comme ni ma leen ko waxee, man a yéen ñoo àndoon démb balaa tey. Donc man moom dinaa bokk ci ñi nga xam ne saa yoo leen gestoo di ngeen ma gis. Live bi nag di leen wax ni du ma ne day jeex, mais daf fi yem. Live bi daf fi yem. Lii rek lu ci des nag mooy dugg ci waar wi, tàmbale fas yéene lépp lu ñuy def nag. Jàpp leen ni dinañ ko def ci suuf, wala ñu déggul ci kaw, jàpp leen ñi ngi yëngu ci suuf. Lu ñu dégg ci yéen rek dinañ ko rocci, dinañ ko yóbbu ci ñi nga xam ne ñoom la yitteel. Xam nañ ci ay te am nañ ay canaux yu ñu leen mën a envoyé wala woo leen jox leen seeni yitte. Waaye jàpp leen ni jox ngeen ñu palais, jox ngeen ñu assemblée, jox ngeen ñu présidence, jox ngeen ñu
Naby Vision.
Lépp li nga xam ni pour ñu war a doxal. Maanaam jox ngeen ñu paaka bu ñuy rendee xar mi, jox ngeen ñu jaasi bu ñuy dammee yax yi. Donc dara desatu fi. Jox ngeen ñu place tamit bu ñu mën a reyee xar mi ak nuñ ko mën a. Léegi lu ci des moom mooy rey ko, fees ko, daggate ko, tong-tong ko, jox ko Sénégalais yi ñu lekk ba suur, naan ba màndi, dundu Tabaski, defaral leen réew mi ñu nekk ci jàmm, comme nu ñuy dundee journée jouru Tabaski wala jouru Pâques, ñu yëgee ko noonu Sénégal gu ñu nekk. Donc moom mooy le plus important. Yaakaar naa ni jox ngeen ñu ko. Donc léegi nag politique bi jeex na, campagne bi jeex na, wax ji jeex na. Lu fi des rek moom mooy ñu fas yéene nekk ci liggéey bi. Kon nag leen wax nii rek, man moom damay fas yéene raar nekk ci suuf, di accompagner gars yi, di leen wax sama xel, di leen wax sama xalaat, di leen wax sama vision, di leen wax sama gis-gis ci lépp. Pas bu ñu posé dañ ma gis, nañ ma dégg. Wax naa leen, jàpp leen ni daal boo leen ma gisaatee ci internet bii may live rek, xam leen ni ñëw leen taxaw te xam ni lu am solo la, loo xam ne la. Xëy na wax naa gars yi ñu bañ, wala ñeneen dañuy defi leneen, ñaanuma ko Yàlla, wala ma gis ni ca la ñu nekk ña ngay jëmale ca mboy ga sama peuple, wala ña ngay diri sama peuple di leen yóbbu safara wala jaxanama wala feneen. Bu boobaa nag jàpp leen ni xëy na wax naa ci suuf ba sonn ñu bañ, ma fas yéene nag jàmmaarloog ñoom. Ñaan ñu ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla bañ a def, Yàlla bu yaakaar yi tas. Wax leen ni daal bu ma génnee rek day fekk lu am solo la, mais sinon moom politique bi moom pour l'instant pare nañ ko. Léegi nag dina doxal réew mi moo fi des. Donc daal ñun moom suñu jaar-jaar depuis 2021 ba léegi, ñu ngi leen ci sant yéen, di leen ci gërëm, di leen ci mastaw aussi, di leen wax ni liñ leen waxoon lépp bu soobee Yàlla dinañ ko def. Mooy defar Sénégal, mooy teg fi justice, mooy jub, mooy jubal, mooy jubbanti, waaye moom mooy àtte dëgg, waaye moom mooy teg haute cour de justice pour àtte ñi nga xam ne ñoo sàcc seen alal, ñoo luubal seen alal, ñoo rey xale yi, ñoo gaañ do njaboot yi, ñoo tëj lu njaboot yi ci lu teguwul fenn, et cetera, et cetera.
Naby Vision.
Loolu yëpp bu soobee Yàlla ñu dinañ taxawee taxawaay sentinelle ba saa su ne di fàttali doomu aadama yi nga xam ne ñoo leen jiite, à ce que di leen xamal ni Sénégal ñi ngi xaar ci yéen lii, Sénégal ñi ngi xaar ci yéen lee, di leen fàttali seen waxu démb, di leen fàttali seeni vision, di leen fàttali yoon bu ñu tracé woon ba tax ñun ñu ànd ak ñoom.
Kon loolu lépp dinañ ko def bu soobee Yàlla. Mais daal, comme nu ma leen ko waxee, lépp nag man dinañ ko mën a def ci suuf, dinañ ko mën a waxtaanee ci suuf balaa coow li di jëm ca kaw, parce que famille la, njaboot la. Et puis ay nit moom, bu ñu la joxee cër ba nga xam ni boo leen waxee ñi dégg, boo leen waxee tam dinañ ci bàyyi xel, dinañ ko def seen yitte. Donc pour l'instant ci foofu lañ mun a yemagum. En attendant nag ñuy waajal bientôt, incha Allah, ci ay weer yu gàtt, bu dee benn wala ñaar, dinañ ñibbi si Sénégal bu soobee Yàlla. Au plus tard benn weer wala 2 weer dinañ ñibbi si Sénégal, te dinañ ko annoncé, te di ngeen ko dégg, te di ngeen ñu gis. Incha Allah dinañ ñëw Sénégal. Donc on attendait juste les élections législatives. Léegi nag dinañ ñëw Sénégal, di wax ñëpp ñu waajal ko. Dans 1 à 2 mois dinañ ñibbi si Sénégal. 3 weer du ko def, di ngeen ñu gis Sénégal bu soobee Yàlla. Donc kontaan ci yéen, di leen féliciter, yéen peuple sénégalais bi, yéen patriotes yi, yéen combattants yi nga xam ne vous avez voté massivement pour la liste patriote Pastef patriote.
Naby Vision.
Donc di leen kontaan ci yéen, di wax ne rek Yàlla bu yaakaar yi tas, Yàlla na suñu Borom matal lépp, Yàlla na suñu Borom sotti lépp, suñu Borom dëgëral diggante Sonko ak Jomaay, ndax jàmm yooju am foofu ci diggante boobu mooy jàmm Sénégal, mooy jàmm Afrique. Di remercier aussi gars yi nga xam taxaw nañ ci campagne bu baax a baax a baax. Am na ay doomu aadama yoo xam ne vraiment ñu jara remercier lañ. Bu weesoo boo nee Ousmane rek nag, ñëpp a ngi ci biir, militants yi, sympathisants yi, ñëpp a ngi ci biir. Donc voilà, bu weesoo ñoom, ñu ngi remercier Cheikh Thioro Mbacké, l'honorable député, nekk nit ku baax, nit ku am yitte, sama frère, sama genn wàll, di ko remercier bu baax. Di remercier ki nga xam ni mooy Khoureychi Thiam, moom it aussi un vrai soldat, un vaillant combattant boo xam ne taxawaay bu rafet la taxaw ba Dakar tegu ci suñu loxo. Di ko remercier moom Khoureychi Thiam le combattant. Di remercier Nit Dof Killa bi nga xam ne moom tamit lépp la bàyyi, te dans quelques jours day def benn show spectacle bu doy waar. Mu mënoon nekk ci répétition, mu mënoon nekk ci leneen. Donc moom ma nga bàyyi lépp dem Louga taxawu ñoo xam ni ñooy doon député, def ay caravane am, def ci essence am, def ci léppam, ci alalam, ci ñaqam, pour jàppale ces jeunes. Ku ci mel ni Abbas Boubou, un jeune frère très dynamique, jàppale leen, taxawu leen ba tey ji ñu gagné une majorité ci Louga. Di remercier aussi ki nga xam ne moom mooy kilifa kër gi aussi, depuis bu campagne yi tàmbale ma nga Kaolack.
Naby Vision.
Ba démb rek, démb la dimanche, ñi ngi déggante, mu déplacé presque toute sa famille, ñu dem Kaolack doon prêt pour voter. Di remercier kilifa ci taxawaayam, moom it def na campagne bu mucc ayib ca Kaolack, franchement jàmbaar la. Di remercier aussi Ndéné Mbodj, sama directeur, di ko remercier moom it taxawaay bu rafet. Donc daal di remercier patriotes yi, di remercier ku lim juum, ah, di lim juum am na. Di remercier ay ku ci mel ni Lamine Niass, sama papa Lamine Niass, jàmbaar fàq tëdd. Li nga xam ni moom mooy campagne bi yëpp dafa feebaroon, mais gis ngeen ko ndeysaan, ak Baye Mbaye, foo leen fekk ñi ngi yor ay médicaments di naan, ay paracétamol, Doliprane, ndeysaan, ay nit yoo xam ni dañoo jàmbaare. Ñu mel noonu kenn xamul lu ñu leen di faye. Waaw, di remercier aussi Cheikh Bara, leen wax ni ay nit lañ yoo xam daal musuma réer ak ñoom. Ay nit la yoo xam ni it teg nañ ma fu sori foo xam xaw ma sax lu ma leen di fayee, parce que man dama dul dara sax, dama tekkiwu dara nag déjà. Waaye ay nit lañ yoo xam daal am nañ cër gi yoo xam dañ ma ko jox ba nga xam ni ci lu ñu nekk rek dinaa ko yëg, muy Cheikh Bara, muy Mara Niass, muy sama papa ji Lamine Niass, parce que man sama papa la, moom la tudd, moo tax père laa koy woowee.
Naby Vision.
Donc di ko sant, ñoom Baye Mbaye, Mara Niass. Donc vraiment ay nit yoo xam ni ñoom Cheikh Thioro, du ma dara, du ma maire, du ma député, du ma ministre, du ma dara, waaye daal ay nit lañ yoo xam ne lu ñuy def rek, nu mu guddi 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 dinañ ma woo ne ma lii lañ bëgg a def wala lii lañ gis, moo laa loo xalaat ci lii. Te bu leen neexoon mën na leen ci bañ a fekk, parce que amul ma leen benn njëriñ. Waaye ay nit lañ daal yu ma yëg, ay nit yu ma yëg yoo xam ne man xaw ma lu ma leen di fayee, mel ni ay xuree ci caam. Donc ku ci mel ni kilifa, ku ci mel ni beneen Ndeena Mbodj, ku ci mel ni benn kila, et cetera, et cetera. Vraiment ay nit la yoo xam ni man daal ji nañ ma loo xam ne xaw ma nu ma leen koy fayee. Mais di leen ñaanal rek seen mission wu ñu nekk ñoom ñëpp, Yàlla leen ci Yàlla defal ndam, Yàlla suturaal leen ci, waaw, Yàlla màggal leen, Yàlla matal lépp lu ñu am comme yéene gu rafet pour Sénégal. Yàlla na ko suñu borom sottil, Yàlla na ko suñu borom yombal, Yàlla na Yàlla oyofal yan bi seen kaw quoi. Donc di remercier Sénégal yi de, Sénégalais yi quoi, le peuple sénégalais, di remercier tous les Sénégalais, di leen remercier les Sénégalais et les Sénégalaises ci taxawaay bi nga xam taxaw nañ ko ci suñu projet bii nii, mooy projet patriote panafricain bi.
Naby Vision.
Donc Ousmane Sonko doon ci leader incontestable et incontournable. Di woo ñeneen ñi nga xam ne tamit aussi taxawoon nañ ñu xeex, xëy na ñoom dañoo gis ni seen vision moo gën suñu vision, mais li gis nga li Yàlla def, vision populaire bi ak bëgg-bëgg population bi moom mooy ñoom ils s'adaptent et ils se voient sur le projet PASTEF. Donc di leen woo ñoom it ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, di leen woo ni ñun ñëpp Sénégal ñoo ko bokk. Je pense que képp ku am yéene bu rafet ci Sénégal rek war ngaa mën a ñëw jàpp ci liggéey bi. Voilà, ñu bañ ko def rek ay idéologie wu xaar dañu war a opposé wu, dañu war a xeex, dañu war a nangam nangam. Donc di leen woo daal ci ñun ñëpp ñu jàppante la main dans la main pour avancer loo réew mi. Képp ki nga xam ne sénégalais nga wala sénégalaise nga rek, nga ñëw jàpp ci liggéey bi, di xam ne lii nag volonté populaire la, peuple sénégalais bi ñoo ko soxla. Donc ñun ñëpp dañu war a ñëw adapté wu ci together, ensemble mun nañ am li nga xam ni bëgg nañ ko. Képp ku ci am vision wala xel boo yaakaar ni boo ko ci yokkee mun na avancer loo réew mi, ñu ngi lay tàllal loxo.
Naby Vision.
Donc voilà, ne la ci nga bokk, ñun ñëpp ñoo moom Sénégal te mënuñu ko séddoo, te Sénégal dafa war a avancer, Sénégal dafa war a jëm kanam. On aimerait vraiment voir Sénégal mu tegu sur les rails de l'émergence et du développement, ba Sénégalais yëg ci seen bopp, gis ci seen bopp. Te xam nañ ni avec le leader Ousmane Sonko, loolu lu war a mun a nekk la, lu war a mun a am la, lu war a mun a sotti la. Yes, ni ñu koy waxee, weekend lu mun a nekk la. Donc voilà guys, loolu la woon rek. Lay wax ni man nag, bon, live bi moom pour l'instant ngeen jégal ma ko, bàyyi gars yi ñu liggéey. Maa ngi seen ginnaaw en tant que protéger projet bi, en tant que ku leen di accompagner, waaye en tant que un sentinelle de la démocratie. Donc ci loolu laay nekk. Donc pour wax leen, du ma liveur quoi, du ma liveur. Donc je vis pas des lives, je gagne rien des lives et je cherche pas à gagner des choses ci live yi, ni benn ay notoriété, ni xaalis, ni deal, ni dara.
Naby
Donc man live gagné ma ci dara à part éveil des consciences. Et je pense que ça se voit que le peuple sénégalais c'est très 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 bien éveillé. Donc mission accomplie. Léegi nag on laisse le champ à mes amis soldats, ñu continuer mission bi. Donc ku ci nekk li ñu la dénk rek nga jaarale ko yoon, nga def li nga xam ne moom la ñuy ñëpp di xaar. Donc Yàlla def ndam. Voilà. Donc les gars, non, xam nga am na ñu may wax lool ay Moustapha Ba wala ñu ne ma mooy ñaari woykat yooyu. Gis nga Moustapha Ba génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Lépp lu ci waay def rek dina feeñ, bu dee lu am la, bu dee ci moom la, Yàlla moom dina gérer mbir yi. Voilà, dina gérer mbir yi. Man buñ génn nit daal bu génne àdduna, Yàlla nee na ñu waxal ko luñ ko xamal ci lu baax. Lu ci des nag moom dina ko gérer, moom mooy kun fayakun. Donc nañ ko bàyyeeg moom, nañ bàyyeeg moom ba pare. Leen li ci justice bi di gérer tam ñu bàyyi ko justice bi. Bu léegi nag moom dañ ne Rupture. Il faut ñu bàyyi ñi nga xam dañ leen jiite, ñu bañ leen faqastal, bañ leen faqastal.
Naby Vision.
Voilà, man souvent nag nit yi moom bu ñu xasee ba génn àdduna rek, jàmm laa leen di ñaanal wala suñu borom yërëm leen. Mais faralu ma di def ay live spécial ci nit ku dee, lu ko rey, nan la dee, nangam. No, boo seetloo yooyu du ma koy faral di def. Xaw ma nag bu dee da ngeen di suivre souvent samay direction artistique, sama ligne de direction bi quoi. Man souvent nit bu xasee ba génn àdduna ba pare, du ma fa nekk di ko defal ay live, xool nan lañ ko reyee, nu mu dee wala non. Je ne suis pas un spécialiste en voilà, en criminalité wala je sais pas nekk du sama vision daal, du samay doxalin, du sama doxalin, du sama doxalin. Waaw, ñaar ñooñu tamit, fecckat yooyu ba ñu génnee àdduna, pourtant am naa ci ay renseignement yu ma nit indil, lii la, nii la demee, nii nangam nangam. Mais dama ne suñu borom subhaanahu wa taala, comme ñoom dem nañ ba ci moom rek, dina ko gérer, dina gérer lépp. Fii lu fi waaye def lu bon rek di nga ko gis, mu nekk nitoo ko def wala moo ko def boppam, lépp dina feeñ, parce que suñu borom moom mooy le plus grand juge, le juge des juges. Nañ ko bàyyee mu juger rek.
Naby Vision.
Moom loolu moom ça va de son domaine.